Dellu ziar.
Ah, man dama bëggoon partager ak yéen li ma dund quoi.
Waaw.
Oui, si sama jabar bi ma amoon.
Waaw.
Xam nga dafa nekk jigéen yoo xam te dañ leen dugal néegu góor, jigéen yooyu noonu.
Waaw.
C'est-à-dire moom pour nga satisfaire ko du yomb.
Jigéen bu ñu xarafal la daal.
Waaw. Man damay sonn nag. Damay jëm koo bégal guddi si, mais damay sonn, da ngay def ba sonn.
Ndeysaan.
Mais nga pour nga satisfaire ko problème la.
Ah waaw.
Te yow da ngay def lu nekk pour mu bég. Da ngay pare mu mel ni moom yow yaa ngi soog a commencé.
Non.
Des fois mi te man du ma nangu di jël comprimé, comprimé musuma koo jël. Man musuma koo bëgg tamit.
Mu mel ni nga def 2 heures de temps wala 5 heures de temps ci moom, mu mel ni yaa ngi doogay commencé.
Non, c'est-à-dire ay 10 minutes, 10 minutes, plus de 10 minutes, 15 minutes laay def. Des fois dina ko ëpp sax, mais des fois bala ñoo commencé dinaa jéem a flirter ak moom plus de ay 30 minutes pour sentir ma. Pour mu sentir ma, mais c'est-à-dire moom du sentir daal, du sentir góor daal.
Wuy ma. Yow 10 minutes, xaaral copain, xaaral, wuy ma chéri, xaaral.
Si journée bi cinq fois, cinq fois damay sëy ak moom.
La ilaha illallah, pardon.
Je te le jure, cinq fois.
Te moom day encaissé bu baax cinq fois yi, moom dalay sentir nice.
Waaw, moom day mel ni koo xamante ni dara du ko yëg dara, c'est-à-dire.
Benn bu ci nekk ñaata temps lay durer noonu moom?
Day xaw a yàgg moom, ndax benn bi, premier bi mun na durer ay 10 minutes, mais deuxième bi man damay def, mais du ma am envie. Lu may def maa ngi def, mais pour moom satisfaire ko moo tax du ma am envie, moo tax ma yàgg si kawam. Tu comprends? C'est-à-dire ngay def dara, yow sentir woo li ngay def, c'est-à-dire doo am envie, c'est-à-dire doo yow da ngay def noonu rek pour sentir satisfaire sa jabar, mais alors yaa ngi koy def, mais yow amoo si bànneex quoi. Pour satisfaire ko moo tax da ngay yàgg si kawam.
Te lu méttee ngi nii, xarit, yaa ngi dund lu métti.
Moom dund naa loolu maag moom, mais dañoo mujj divorcé.
Ah, kon divorcé ngeen. Waa, kon léegi luy ci problème bi?
Divorce bi nag, ni mu amee moom moo ma xawoon jaaxal.
Waa, nu mu amee?
Man dama demoon liggéey, xam nga topographie lay def quoi.
Waaw.
Dama demoon, amoon santé, dem moom comme kër gi daa wéet.
Waaw.
Dafa génn dem seeti copain am, fay téléphone am, mu foog ne kenn du ko xam. Boobu sama yaay la nekkal, te sama yaay moom neen du seede luy tas sëy, day bàyyi ba ma gisal sama bopp. Ak sama mag bu jigéen.
Fekk sa yaay xam na ne daf lay tromper.
Xam na ne dem na. Xam na ne dem na. Léegi sama mag bu jigéen bi, professeur bi, moom moo ñëw laajte sama yaay, mu ne: "Waa, ana diw?" Mu ne: "Diw de gisuma ko." Mu woo ko téléphone, jotu ko. Mu woo ma, laajte ma. Mu woo ma, laaj ma ndax sa soxna si yow la ñëw. Ma ne ko ñëwul si man, lu xew? Mu ne: "Ah, moom suba ba léegi de kenn gisu ko. Waaw, mi ngi fi bàyyi sa xale bi, mu ngi sa doom baa ngi fi, mu bàyyi fi nii sa xale bi es bi nii mu ngi jooy ndax yaay bi lay laajte.
Attends, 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 xaaral. Yow yaa ngi wax lu rëy nii. Xale bi ñaata at la amoon, xale boobu, doom ji muy bàyyi noonu?
Un an, un an la amoon. Un an sax moom dafa war naa des quoi, un an yi.
Xale bi di nàmp wala xale bi nàmpul?
Mi ngi doon nàmp, xale bi mu ngi doon nàmp.
Waaw.
Waaw, léegi mu dem seeti faram, te bu mu demee seeti faram, fay téléphone am, ñu woo seen waa kër, seen waa kër ne nekkul foofu. Ñu oo ma, ma ne ma nekkul ci man. Yaa ngi dégg? Léegi ñu nekk di ko man dem naa ba brigade de recherche bu Colobane, def sama déclaration, ñu ne ma après naa xaar, dañu xam fu mu nekk. Léegi noonu benn magam góor daal moo doon oo. Dimanche la dem, lundi, mardi ba mercredi la magam góor jot ko, ne ko: "Yow boo ñëwul, police dina la fekk fi nga nekk, jàpp la." Ci la daw dem benn kër tantam. Bu man ñëpp seeguma de, ñëpp seeguma.
Léegi tantaam ñëw kër ga ne ay sëyu xale la, da ngeen ciy jàpp lii ak lii. Man ma ba xam ma xam rek noppi. Ba ma ñibbisee, ma oo sama papa, oo sama bàjjen, oo sama yaay, ma ne leen yéen sama kilifa ngeen, mais kii man maa kilifaam. 3 fan la jóge fii nii dem bàyyi fi doomam, mu ngi nekk xale bu ndaw, tàgguwuma tàgguwu leen, dem nekk ci li ka neex. Mu ne man léegi leen laa bëgg, day ànd ak man ba fu mu nekkoon, tànk ak tànk, ma xam si ñan la nekkoon, seen situation la nekkoon. Su ko defee man dinaa ko baal. Su ko mënul nag dama koy fase immédiat, léegi léegi laa koy fase. Léegi nag ñoom ñu ne ah, sa jëkkër ji wax na dëgg, parce que nag li nga def du yoon. Waaw, léegi nag waxal fi ngeen nekkoon, ngeen ànd mu jeex. Mu ne du ko wax, wax wax, mu ne du ko wax. Ma ne nag ba si ni ki tey may naa ko baat, na dem ma dem à vie.
Sama xarit, xanaa da nga def haut-parleur? Da nga def haut-parleur?
Déedéet, xanaa ma déplacé wu.
Waa, déplacé wu, bruit bi dafa bëri.
C'est bon.
Non, bu dee da nga def écouteur wala haut-parleur, dindi ko, parce que xam naa loolu mooy bruit, wala bu dee daa am ku jàpp live bi à côté.
Xaar xaar. C'est bon.
Waa, c'est bon, waa, ñëwal.
Waaw, léegi nag man ma ne fu mu nekkoon, ma ne fu mu nekkoon damay ànd ak moom ba foofu noonu, xam ci ñan la nekkoon. Maa ngi moom tànk ak tànk, mu ne moom du ko wax, ñu wax wax, mu ne du ko wax. Te nag lii nii nag, man fan laa njëkkee remarqué ne yaa quelque chose, te téléphone am dama ko doon manipuler. Moom da doon manipuler sama téléphone, suñu téléphone amutoon code. Téléphone am commencé am ay code, su ma ko jëlee day jaral daf may topp, may daw ba si kaw étage. Ma delloo ko téléphone bi. Day dem ba ko jaral xeex ak man, xeex. Des fois dañuy toog ni si néeg bi, ma këpp téléphone bi, mu topp ma, daw yi si kaw laal bi, mu toppaat toppaat ma, wër ak moom foofu noonu. Bañ ma bañ sama yaay xam nu mu demee, ma delloo ko ak téléphone. Ma ne ko nag lu dëgg moom de yaay. Mu ne ma xanaa yaay fen, yow moom doxaan bi nga fi nekkee. Ma ne ko baax na. Yàggul après lii si xew. Bi mu xewee, magam bu jigéen woo ma ne ma nag, comme xale bi xale la, te instant bi paa bi mere na ko, papa am paa mere na ko, te suñu sañoon nga bàyyi ko xale bi mu ñëw ba xale bi dëgër. Ma ne man mu xëccoo doom, ma ne mu xëccoo doom, sama doom fu mu nekk rek man l'essentiel naa am ci lu nekk, te saa su ma ko soxlaa naa ko jël. Après ma bàyyi ko mu dem. Ba mu demee nekk xale bi ba xale bi am ay 4 ans. Léegi après si la papaam dafa ne maa bëggoon jël sama doom parce que dama war a dugg jardin, dama ko war a teg si yoon bu baax pour mu jàng. Loolu laa bëgg. Léegi ñu ne ma te chaque weer dama doon yónnee, ñu ne ma pour ma jël xale bi il faut ma joxe xaalis.
Mu ne j'ai pas compris, kenn déggatu la de, li ngay wax lañ comprendre.
Ñu ne ma pour ma jël xale bi il faut ma joxe xaalis.
Pour nga jël sa doom?
Waaw, il faut ma joxe xaalis.
Waaw.
Léegi nag man loolu bu ma ko waxee sama yaay, sama yaay mun ma joxe lekk doom jar na ko.
Nga joxe ñaata lañ la laaj pour jox la sa doom?
150 000 léegi lañ ma xam naa dañoo soxla woon xaalis rek, xaalis dañoo soxla woon.
Ku la laaj xaalis bi pour jox la sa doom?
Papa moo ma ko laaj, xam nga nu mu demee noonu.
Ah, rien que lii rek won nañu ban façon famille nga ko amal affaire. Yow lii mariage forcé la wala yéen na bëggante takkante yaak ndaw si?
Maa ngi moom pour suñu début de relation.
Waaw.
Sama benn xarit, sama meilleur ami, moom gelam sama xarit la woon, moo may xaritam. Maak léegi xaritam bi ñu ngi dund amour à distance maak moom, mais musuñoo gisante. Léegi nag chaque jour mu dugg ligne di ma oo téléphone, chaque jour, chaque jour. Ma ne waa sama xarit, ma ne kii nii moom, ah moom caaxaanul de. Ma ne kii moom caaxaanul. Ma ne man xaar ma jéem a concentré wu si moom. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Léegi nag si laa concentré wu nag dund ak moom. Boobu nag ma ne ko waa mais yow man mosunoo gisante, mais xam naa ne moom dëggu nga, parce que li nga wan dal na sama xel daal, parce que yitte bi nga am nii ci man di ma nemmeeku gauche à droite. Des fois day dem jàngi.
Wuy ma xarit, wuy ma. Nañ denc explication boobu ba beneen yoon. En tout cas actuellement da nga takkaat keneen wala takkoo keneen?
Non, ba léegi takkuma.
Dangaa ragal wala c'est comment?
C'est-à-dire man daal xawma daal, mais dama man daal affaire jabar yi daal nekkul sama bopp.
Ndeysaan, sa doom ji yaa ngi ko yor wala?
Waaw, mu ngi ak man, mi ngi jàng si école bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaye xoolal, bum la tax nag, bum la tax nga jàpp ne jigéen ñëpp benn lañ. Jigéen ñëpp duñu benn, comme góor ñëpp duñu benn, parce que ñun ñi yenn saay góor def ñu lu métti te teewul ñoo ngi nii dugg ci sëy di sëy yor suñu njaboot. Yow tamit bum la tax nga foog ne sa àdduna fii la yem. Yaa ngi nii, maa ngi nii di la gis ci photo bi. Coof nga, njool nga, sa tubéy mbaa diis na, damay laajte rek.
Waaw, góor Yàlla de.
Du ne déedéet mukk kii. Wuyu la def.
Góor Yàlla.
Macha Allah, gëm naa la, góor Yàlla nga, parce que foo fekk ku njool, surtout ñu njool ñi nga xam ne pataawuñu, seen tubéy day baax. Waaw, te yow macha Allah coof nga, ku la gis da lay bëgg. D'après tu es propre sur toi, j'aime bien. Moo tax gis nga xarit, booy tànnaat bii paa, c'est juste que xippil say bët, xool fi ngay teg sa tànk. C'est tout. Mais sinon bul foog ne sa àdduna fii la yem, parce que da nga war a takkaat jabar nag, xarit.
Waaw, expliqué moom jot na moom.
Macha Allah.
Jot na moom parce que
Jot na parce que en plus xooñ da lay bëgg a rey, ah, bu fekkee jëloo ci xale yi, sinon mballu dina la rey. Reetaan kàccoor.
Non, am naa gel.
Ah, am nga gel, am gel taxul nga tëddee ko di wala yaa ngi koy laal?
Non, am naa gel, mais c'est-à-dire pour xam nga des fois ñu waxtaan si ay affaires yu am solo, xam nga, genre xam nga rek man sonal ma quoi, franchement.
Tontu woo sama question de, am nga gel, yaa ngi koy laal waaw wala déedéet, ngay wiiri wiiri nii?
Non, pour wax la dëgg rek, pour wax la dëgg rek, maa moom des fois dañuy am envie. Premier jour bu ma gisante ak moom, wax dëgg Yàlla, dama ko seeti yee, mu defal ma ndékki, ma ndékki, après ñu toog ci salle bi di waxtaan. Après ci la ne ma nañ dem ci biir, ñëm ci biir toog. Man naka laa toogee si lal bi, mu jéem dem ci salle de bain bi, summeeku, ñëw si man quoi. Bu mu ñëwee noonu commencé, xam nga, mu dimbali ma quoi. Boobu daal laa xam ne def naa ko ak moom, voilà.
Mu dimbale la, cela veut dire mu mballu la wala mu maccal la?
Daf maa déminé, daf maa déminé, c'est-à-dire loolu xalaatuma ko woon quoi, bu may dem sóoraale wu ma ko.
Daf laa lan?
Daf maa déminé, ça veut dire bu mu sumee ko ñëw si salle, jóge salle bi ñëw fekk ma ci kaw la.
Dominé.
Lu mu bëggoon, c'est-à-dire lu mu bëggoon am na ko quoi.
Cela veut dire moom moo la tëddee waaye yow tëddee woo ko.
Waaw, moom moo ma kii.
Ndeysaan.
Mais bu mu ko mosee, bu mu ko defee après mu neex, bu ko def yoonu tool, chaque instant da ngay ñëw, da ngay ñëw, da ngay ñëw. Man nag des fois du ma nangu quoi. Loolu mais nag ba léegi ñuy génn maak moom, ñuy génn, mais man xam nga rek du, c'est-à-dire moom wax na ko si làmmiñam su ne ma wax macha Allah moo nga góor genre yooyu noonu, mais man du ma bëgg di sëy sëy yu bëri quoi, bëgguma ko.
Jërëjëf, wax nga dëgg, awra dañ koy yar, dégg nga.
Voilà, c'est ça, c'est ça.
C'est bien, c'est bien. Denc ko ba jabar ñëw, comme ça nga bañ a teel a gaare, nga bañ a teel a gaare ñëw fii di laaj àndalaa buri ndax gaaw a daanu wàcc.
Voilà.
Jërëjëf.
Voilà, c'est ça.
Ok, merci beaucoup.
Mais nag bi wax naa luy déranger kenn, maa ngi jégalu.
Lan?
Waaw.
Yow looy jéggalu?
Luy déranger kenn.
Yow nga xam ne chaque jour man ma wax fii loo xam ne déranger naa ñëpp te jéggalu ma, wàccal, jonge nga nag ci suuf, gaawal.
Ah.
Mu jëna.
Kon baax na.
Jonge la def ci góor muy jéggalu nii. Ak xarit nag, bul jéggalu, bul jéggalu, góor nga. Ah, bon, góor sa day jéggalu, mais je veux dire waxoo fi dara lu déplacé. Ah, man maa la dugal ci affaire yi rek. Ba pare moom da nga koy laaj benn question, moom mu jox la 10 milliards de rep, moom histoire la lay bindal ci question bi nga ko posé. Allo, man mii yow laay def leen sax. Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Alhamdulilah. Maa bis man dama am benn cas bu ma la bëgg a mu tudd.
Waa, lu xew?
Ma bis man daal, xam nga man damay jàng.
Waaw.
Mais fi mu nekk ak sama jëkkër fi mu nekk bokkul daal. Parfois su ma amee weekend laa fay dem wala dara.
Rokhaya, bàyyil woyu, bàyyi leen woyu sama waa tim mu naan ma wàññi dara la. Ah waaw, naan ma waaji dara la, waaji dara la. Waaji ku ko gis xam ne léppam baax na. Ba pare li ma neex ci moom mooy dafa teey, góor gu teey. Góor gu teey si loolu c'est important. Waa ma chérie, ñëwal waa.
Maa ngi si man daal benn jour ma am suñu école am 2 semaines ko parce que suñu école noonu kaay mooy ëpp.
Xarit, li ngay wax comprendre ñu ko de. Xaw ma lan nga def sa gémmañ gi, waaye li ngay wax comprendre ñu ko.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Waaw, ne ma jëkkër, mais maanaam moom fu ñu nekk bokk, ñoo bokk Sénégal bi ne, mais bokkuñ dëkk bi ñu nekk. Parce que man damay jàng sama kër yaay. Mais su ma amee ay week-end laa fay dem. Mais école bi ma ne école santé la, du coup ay stage lañuy am lu bari.
Ok.
Benn jour daal ma am 2 semaines. Fekk ñu waaj a fête suñu un an de mariage. Après ma dem, bi ma demee noonu, ma dem nuyoo yooyu noonu, fekk ay 20 heures laa fa àgg. Maa dugg toog ba si yàgg, ñu toog noonu reer ba pare, maa ngi moom ci néeg bi. Fekk moom ñaari téléphone la yor. Ma ne ko doo ma abal, parce que dama tàmm su ma ñëwee rek may jël ay téléphone di ko vérifier. Léegi nag ma ne ko abal ma sa téléphone am boobu sax mosuma ko kaa ab, d'habitude boobu c'est rare mu utiliser ko parce que dafa changé. Léegi ma ne ko doo ma abal sa téléphone ma am lu ma xool. Moom tamit mu yónni abal ma téléphone bi. Waaye bi si temps ma fa nekkul, moom daal daa jël ay policier lañ. Daa jël téléphone bi abal ko benn xaritam bu ne ci camp bi. Xaritam bi daal jël ay xale jigéen yu nekk Europe.
Waaw.
Seeni numéro la am. Xale jigéen yooyu daal dañuy def nit di vidéo di ko envoyé di fay.
Di ko envoyé kan?
Maanaam xaritam bi moom, collègue am bi.
Waaw.
Moo am ay xale jigéen ñu nekk Europe yoo xam ne dañuy def ay nit di ko di vidéo seen bopp.
Ay photo tuunu neen, ma chérie, baal français yi.
Waaw. Waaw kay, waaw, baal ma, ay photo tuunu neen di vidéo di ko envoyé benn xaalis.
Waaw.
Léegi daal kee xam naa da kaa delloo téléphone bi, supprimé wu vidéo yi ak ay.
Xaritam bi lañ ko doon yóndee, mais pas sa jëkkër.
Waaw, xaritam bi.
Ok.
Léegi sama jëkkër nag récupéré téléphone, au lieu mu supprimer yooyu ba mu ko gisee wala mu dindi ko.
Waaw.
Moom tamit ñuy message xale jigéen ñi naan leen sama xarit ngeen yónnee leen ma waaye du ma fay. Mais bis ba muy lire vocal yi daa mel ni sama àdduna lañ ma yenn, même pas un an de mariage.
Mbelloo moom muy sa jëkkër jooju moom moo leen moo ne xale jigéen ñi comme ñoom envoyé nañ kële, kële dafa fay, mais moom du fay, mais nañ ko yónnee daal. Moom daal daa bëgg ay tuunu neen gratuitement.
Waaw kay, mun
Waaw, ndax maa yombee la dëkk, waaw, ok.
Xanaa man duma fay. Sama ma teye message yi fekk moom muy heure boobu génn na dem di sangu ba duggaat. Ba ma dugg see xoolal téléphone bi laa ko xaañ.
Eh.
Ne ko wax ma lii lan la. Xoolal ma si mu ne fa naan ngir Yàlla xoolal rek ma dajale waa samay bagage taxaw fekk maa ngi doon door a ñëw. Ne ko sëy bee fii yam, damay ñibbi. Xoolal pare la defuma ci dara, sama xol bi bon de. Ma teg samay bagage génn jël téléphone bi jubali kër collègue am bi, parce que camp la, camp bi lañ dëkk, ay appartement la comme ça ñoom collègue dañ koy.
Waaw, xam naa yi ngay wax noonu, waaw.
Waaw kay.
Am naa ay mbokk militaire yu bari sax, waaw.
Waaw kay, rek ma dem ci kër ku jigéen ki. Ak ku góor ki collègue ba. Man daal maa yegg fëgg fëgg bunt bi dugg, fekk ko ndeysaan jabar jaa nga am doomu liir bu tooy xepp.
Mooy kuti boobu ñu envoyé woon bi fay noonu.
Moom la, moom la. Xoolal ma yegg nag ne ko yow vrai imbécile nga, vrai doomeeraam nga.
Moom tamit nga jox ko wàllam.
Waaw, ma jàpp ko may bés si damaa wax jour boobu noonu jabar ji ndeysaan toog na yàgg sëgg. Xoolal moom fu mu tëddee kooku noonu collègue am fu mu sëgg siggiwul. Ma jël vidéo yi nag dem ba ci jabar ji fu mu toog wan ko ko ne ko gis nga vidéo yi sa jëkkër lañ ko doon envoyé ci sama téléphone yu jëkkër. Moom nag dof bi mu doon mu fàtte kaa supprimer delloo téléphone bi. May bi si xoolal ma xas ko mu ràpp ne ko nag tey laa bëgg mu njëkk mu mujj ngay jël sa tànk di ko teg sama néegu jëkkër bi. Bëggatuma ngeen sekk dara. Xoolal mu sëgg ndeysaan ak jabar ba ma xoolee jabar ji may bi sama yaram dafa daw.
Ndeysaan ak liir bi.
Bay ci Yàlla ma génn, xam naa nag moom dina jot wàllam. Waaye yow ma génnee ba delluwaat fële bu samay bagage ne damay ñibbi, saa waay di sukk di raab naan ma baal ma ak man awma ci benn intention bu bon, naan ma dangaa bëgg suñu nooni reet soo ñibbi waatee sa kër Yàlla lan nga leen di wax. Xoolal saa waay ma ne ko may ba dafay fase fii ba fi toog mu wax ko wax suuf ma wax mujj gi nag ndeysaan xam dama kaa nopp ma yërëm ko. Xoolal may bés.
Waaw.
Année bi ñu war a fête suñu un an de mariage. Waaye ma jékki-jékki xëy na ko damaa war a jàngi damay ñibbi. Maanaam toog nañ une semaine yoo xam ni waxul ma wax. Mujj gi après damaa jël sama téléphone woo benn magam bu góor daal kii sa rakk la, woo ko nga yedd ko daal. Mais ba tey waxuma ko man ak moom luñ jote.
Waaw.
Mais tooguma fa.
Jeex na.